Tey jile 28 ci weeru juillet bokk na ci li ñuy fàttaliku ci atum 1988 ñu taxawal édition bu njëkk Cheikh Ahmadou Bamba Day, amal ko fële ca New York. Maire ba fa nekkoon David Dinkins moom moo ko institué woon benn at ci ginnaaw ba fa Serigne Mourtala Mbacké ñëwoon am fa ab gan. Loolu la ñuy fàttaliku ak yeneen ànd ceeg Fatou Kiné Dem.
Bërëb Modou Lo bu écurie Rock Énergie ak Mamadou Ngom, ñu gën ko xam ci Eumeu Sène bu écurie Tay Shinger, ñu ngi ko amaloon 28 ci weeru sulet 2019 ca stade Léopold Sédar Senghor. Keroog nag Modou Lo moo jël raw gàddu gi, daan ko, jël raaya bi, mujjee doon buuru làmb bi ci Sénégal. Ñuy fàttaliku 23 liir yooyee ñu gisoon seenub néew, def ko ci mbuusu plastique, sànni ca sëg fa ñu naan Gañowa, ma nga ca xolub réew bu Côte d'Ivoire, 28 ci weeru sulet 2019. Ñu ne nag du guleet ñuy gis lu ni mel ca boobeem réew, ndax bari na lu soxna yi di am doom di ko sànni, mbaa léeg-léeg sax nag ñuy ëmb ba noppi du ko wut a yàq. Roplaan boobu ñu màndargalee 202 Air Blue mi ngi daanu woon ca Pakistan 28 ci weeru sulet 2010, lu toll ci 152 ci bakkan rotoon.
بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم.
Ñuy sëgg tey ci 28 ci weeru sulet 1988 ak bëccëg boobee ñu duppee Cheikh Ahmadou Bamba Day, ñu koy amal ca réewum Amérique. Daanaka at moomee ca topp sax nag ci la maire bu New York di David Dinkins nag di sàkku ci ñu koy màggal at mu ne. Loolu yema woon tamit ak tukki nemmeeku ga fa Serigne Mourtala Mbacke doon amal, di doom ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Abibou Mbaye taskatu xabaar la ca RTS, yàgg na nag dem di teewee bëccëg boobu ca Amérique.
Nekk na bés bu am solo ci yoonu murit, rawatina ñi nekk bitim réew ca Amérique, ndax bés la boo xamante ni bii proclamation journée Cheikh Ahmadou Bamba ca New York ci lañ koy amale, kéem ni ñu amale yeneen proclamation ci yeneen état yi. Waaye nag bu New York bi moom dafa nekk bu fës, yaatu lool, ndax marche bu mag bi nga xamante ni danañ ko fa amal. Dinañu wax ni Serigne Mourtada ci ay jamonoom, saa su ko taalibe Musaa na xëy nuyu ci bésu 28, daan leen ziar leen, nuyu leen ba pare leen dem leen ca marché ba, dem leen ca dox ba, waaw, te bu ngeen demee ngeen yëkkati baatu laa ilaaha illallah. Loolu day firndeel rek ni sëriñ bi amaloon na solo lool loolu jëm ci wàllu marché boobule. Ni ma marqué mooy dama daan gis mbokk taalibe yi ñëpp jóge fu nekk ci état yi ñëw ci lu wetu Central Park, fa ñuy wax 110e, fa la marché ba daan tàmbalee, ñu dox 110 ba 125 jàpp 127, muy ay bloc yu bari yu ñuy dox, lépp rek di yëkkati baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Loolu daan naa ci seetlu ni américains yi nga xamante ni sax ñoom xamuñu lislaam, xamuñu laa ilaha illallah, waaye dañ daan topp ci way yi di ànd di aw ci baatu laa ilaha illallah boobu. Te loolu dafa am lu muy def ci ki nga xamante ni bii sax du ab jullit, rawatina ñi nga xamante ni sax dañuy dem ba plus tard dañuy daal di dugg ci liine lislaam ngir maanaam bëgguñu bëgg loolu nga xamante ni bii moom mooy wax jooju ñu daan dégg. Discours yooyu ñu daan def nag, am na ci bu ma marqué lool bi nga xamante ni dañ daan feddaliwaat proclamation journée Cheikh Ahmadou Bamba 28 ci weeru juillet, nga xamante ni bii am na phrase bu ma neex lool boo xamante ni ci anglais lañ ko daan wax: "Whereas the purpose of this celebration is to recognize the work and perform philosophy of universal peace and international brotherhood. The city of New York proclaim July 28 Cheikh Ahmadou Bamba Day in the city of New York." Maanaam nangu gu ñu nangu taxawaayu Cheikh Ahmadou Bamba ci wàllu jàmm ak philosophie bi mu daan doxal, muy bu universel, ak tamit booloo gi nga xamante ni bii yoonu murid booloo nañ ko, moo waral dëkk bii wala bokk gox bii di New York proclamé journée Cheikh Ahmadou Bamba di 28 ci weeru juillet, muy lu am solo.
Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada.
Macha Allah, mu di xasida yi ñu yëkkati foofu la ca Nations Unies. Alaaji Malick Thiandoum, gis nañ loolu Bamba Day bi nekk ab xew-xew bu mag a mag, macha Allah, ñu dem ba américains yi ci seen bopp sax daanaka dafa mel ni kenn ëppaleetu leen ci dara, lépp ngir fexe ba Siiwal liggéey ak lépp lu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul def fii ci kaw suuf.
Waaw, loolu mooy dëggal rek baat bi nga xam ne dañ koy faral di wax ni liggéeyu Serigne Touba, yoonu murit amul tànk ginnaaw, tànki kanam rek la am. Sëñ Touba, ginnaaw bi mu dëddoo ba léegi, dañu gis ni yëf yi day gën di yaatu, di gën di dem ci barab yu nga xam ne kenn foogul woon ne daañ fa dem ba di fa màggal lu jëm ci wàllu lislaam, waxuma la ak lu jëm ci liggéeyu Serigne Touba Khadim Rassoul. Loolu rek day wane ni encore une fois liggéey bi nga xam ne Sëñ Touba defoon na ko fi, liggéeyal ko Yàlla suñ Borom, pay gi mi ngi continuer di am.
Njaboot gi di ko wéyal.
Njaboot gi di ko wéyal. Sëñ Mourtala, yàlla na Yàlla yokk leeram, Taas nu ci barkeem, def ci liggéey bu am solo, ndax xam nga ba dajeem ak ki nga xam ne mooy David Dinkins ak Charles Rangel, moom moo indi lii yëpp ba nga xam ne dañu signé benn convention pour jël le 28 juillet def ko commémoration Bamba Day.
Amiin.
Mu nekk lu am solo à travers les rues de New York, nga gis communauté mouride, disons toute la communauté musulmane, ànd di sabbal Yàlla suñu Borom ca digg New York. Ñu def ay journée culturelle, di ci jàng ay xasida, di ci fësal l'œuvre grandiose de Serigne Touba Khadim Rassoul. Loolu, je pense que c'est encore une fois benn triomphe la pour l'islam, ndam la pour Serigne Touba Khadim Rassoul, ndam la pour yoonu murit, ndam la pour l'islam ji, ndam la pour suñu réewu Sénégal.
Niñ ko gisee, Chérif, Serigne Mamor Mbacké ibn Serigne Mourtala, moom tamit mu ngi wëyal loolu.
Di perpétuer liggéey bi, tax ba ko bàyyam di sos, booba tout tànk la woon amaana.
Te yemul États-Unis sax, am yeneen dëkk yoo xam ne dafay dem tamit.
Léegi waaw, léegi moom c'est presque partout dans le monde. Muy loo xamante ne liggéey bu am solo la bu sëñ Mame Mor Mbacke def, au delà même ci wàllu jàng ak jàngale bi. Gis nga ko Al Azhar, ce qu'ils font ci tàggat gone yi, def ci ñoom xam-xam. Gis nga ko boo léegi moo tax sax nit ñi léegi am courage. Gis nga ko boo demee en France tey, da nga gis même Baye Fall di organiser ay marches Champs-Élysées yi, nit ñi di leen seetaan, yéemu ci, parce que li naan l'islam diine jàmm la. Donc ci jamono contexte boobu nag yombul woon, parce que après y a eu les événements, affaire 11 septembre et cetera. Terewul gis nga ko aux États-Unis bu fa amee, mu nekk un grand événement boo xamante ni gis nga ko doon quand même Abibou Mbaye. Bon, ñun en tant que stagiaire RTS doon gis mu ci def également liggéey bu am solo, doon topp sëñ Mame Mor Mbacké liggéey bi mu ci doon def. Boo xoolee aussi en Italie ba léegi, Modou Modou yi dañuy organiser ay bis yoo xamante jagleel ko Cheikh Amadou Bamba, di manifester pacifiquement ci mbedd yi, di wane li nga xamante ni kon moom mooy yoonu murid ak liggéey bi.
Keroog rek maire bu Pontevico ñu ngi ko doon décorer, président Macky Sall, ndax moom tamit nekk na ki njëkk a institué Bamba Day foofu ca Italie. Moom président Macky Sall barki
Dañuy dem bay am sax ay kër Serigne Touba.
Absolument, fépp foo dem.
Fépp foo dem, macha Allah.
Résidence yoo xamante tam ñi ngi ko fay def bu màggal jotee, nit ñi di fa dajee wala bis yu it ngir encore gën a rek jëmmal liggéey bi nga xamante ne kon ku tedd gi mu ngi ko doon def.
Fatou Kiné, ndax sànq ba élément bi di jàll, yaa ngi naan suñu baay jaa ngoog, Serigne Mourtala.
Ma ngoog Serigne Mourtala, soxna Naata, mu nekk koo xam ne ni ñu ko waxee rek, xëy na tey jii bu ñu gisee tasaaroo gi am ci wàllu daara yeeg yooyu, ndax tey boo xoolee daanaka ci diwaanu Sénégal foo ci dem fi ci bari di nga dégg école Sëñ Mourtala. Mu nekk liggéey bu am solo boo xamante ne def na ko, te mu nekk koo xamante ne wax dëgg tam neex Yàlla, ni ñu ko waxee rek, bokk na ci lu tasaare ñi tasaare liggéeyu Serigne Touba. Ndax maa ngi fàttaliku, ndax at mu ne xam nga ni ñun daan nañ, sama baay daan na ko dalal Tamba, moom sëñ Mourtala. Donc mu nekk loo xamante ni nii daanaka école sëñ Mourtala bi nekk Tamba, maa ngi fàttaliku bi ñu koy sos. Donc pour wane ni muy Tamba di Kédougou di yeneen dëkk yoo xamante ni moom sëñ Mourtala, fu mu dem rek daanaka li muy njëkk a def rek xalaat mooy def fa benn école boo xamante ne xale yi dinañ fa mën a jàng alxuraan. Te bu ñu nee Amérique également, yaakaar naa sëñ Mourtala kenn du ko ci wax ñaari yoon, ndax États-Unis daanaka bu ñu nee liggéey Serigne Touba, bokk na ci ñi ko gën a tasaare ci États-Unis.
Marcel. Terminé.
Amadou Bamba Day, la une suite logique hein, ci li nga xamante ne moom mooy Bamba l'universel quand même. Donc jalooreem romb na, waaw, romb na Sénégal, romb na Afrique, romb na donc yeneen réew. C'est peu de le dire tey, yaakaar naa ne amul benn superlatif tey bi nga xamante ne mën na refléter ki mu doonoon. Donc voilà, koo xamante ne day woote jàmm, di woote en tout cas cohabitation pacifique entre différentes personnes, c'est très très normal que c'est la moindre des choses que àdduna bi yëpp di ko sargal.
Merci beaucoup.
Sëñ Mamor, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool moom it.
Amiin, amiin,
ba fa waajuram moo tegoon tànkam, mu teg fa tànkam, mu yóbbu yoon liggéey bi fu gën a kawe foofu. Ñuy ñaanal sëñ Muntaxa aussi mu yàgg fi lool te ànd ak kilifa diine yëpp.
Amiin, amiin, merci beaucoup à Abibou Mbaye tamit, suñu naata, suñu confrère bi nekk RTS ci
Waaw, vraiment
Meloon na mu war a mel.
Merci beaucoup. Ñu jàll ci xibaar yi, ñu ànd ci ak Fatou.
Big respect à Abibou.
Ndax way Góor moo doon teewal xalif général des mourides fële ci Tamba.
Alaaji Touba Dem, waaw, ki mooy Fatou Kiné Dem bint Alaaji Touba Dem.
Rek waaye boo meloon na nga war a mel tey bokk ci soxna yi.
Aywa Alaaji Malick, ñu jàll ci xibaar yi. Chérif dafa lakkal Fatou Kiné.